Asalaamaaleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, tey loo ñu indil ci yóbbalu talaata gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw ci li ñoo tuddee salaatu tawbati. Georges, xam nga ni bari na lu dal nit, fekk ne tooñ bu mu tooñ boroomam moo tax mu dal ko. Nit nag bu tooñee ku tol ni sunu borom, daf koy tuubal, sunu borom baal ko. Sunu borom nag, lépp lu nit def lu mu rëy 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 rëy, su ko tuubee sunu borom baal ko. Mu am nag lu ñuy tuddee salaatu tawbati, mooy julli boo xam ne danga koy julli pour Yàlla effacer la bépp ñaawteef boo mas a def. Georges, loolu yomb na. Da ngay wéet sa digganteeg sa borom, yow kenn, nga jàpp ba set, julli ñaari rakka yoo xamante ni da nga ci yéene bépp ñaawteef boo mas a def, Yàlla baal la ko. Nga julli ñaari rakka yi ginnaaw Faatiha, loo ci tari baax na, waaye intention bi rek na nekk ni Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga def yépp. Bàkkaar boo mën a xalaat nag, boo ko defee, boo defee lii ma wax, sunu borom mën na la ko jéggal. Lii wane nag ni Yàlla jéggal na la ko, Georges, mooy la nga defoon dootoo ca delluwaat. Loolu mooy màndargay tuub bu ñu nangu, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, leer na. Ëllëg ci beneen yi yóbbal.